Mbengue mi jiite liste Ànd Liggéey Sunu Réew 2023 seet si na ma sama kër guddi la ñu ànd mu dem di xool CEM Niakoulrab. Vision boobu mu amoon boobu xalaatul ne dinañu dem bokk ci liste député. Bu demee tey nag ba jiite liste, man bu nekk ci biir, nekk cinquième position ci liste nationale bi, jàpp naa ne lan doon xeex dafay yomb. Du neen la bu nu gañee nekk député ànd ak Théophile Mbengue, la CEM Niakoulrab dañuy génne xaalis defar ko, mais la ko tàggaloo ak fa mu tàggee dinañu jàkkaarloog ñooñu ci Assemblée nationale ne leen le CEM Niakoulrab 2018 la ñu wax ne pare na ba li joxe kayit yi. Te CEM baa ngi nii nekk suma quartier, xale yi amuñu fu nu jànge. Xeex bi Théophile Mbengue gis mooy dëkk bi amul courant, jigéen ñi amuñu financement DER. Niakoulrab ku waxoon ne tey am na teen yu ñuy roote, xel mënu ko gëm. Engagement boobu mooy xeexu Théophile Mbengue ak ñi mu àndal. Suñu eggee Assemblée nationale dinañu xeex ba ñëpp dégg ne commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab, rawatina Niakoulrab, Théophile Mbengue ak ñi mu àndal ñu ngi xeex pour CEM Niakoulrab egg. Mon quartier 21 lampes ñoo fi nekk, benn laa ci jëndul, yi des yëpp maa ko jënd depuis 2021 ak léegi. Donc en tant que te jàpp naa ne tey bu ñu demoon Assemblée nationale dootuma jënd lampe, su ñu demoon Assemblée nationale dootul carte, dootuñu jël lampe, parce que dinañu fexe ba ñu yore lampe yi ñu génne budget boobu waa commune bi ak gis ci seen wàll. Su ngeen amee doom joo xam ne nag dafa génne 15 millions teg ko ci table yi pour ku leen xeexal, dama jàpp ne yéen yëpp war ngeen a pare le 17 ñu wetal Ànd Liggéey Sunu Réew pour Théophile Mbengue jàll.
Asalaamaaleykum waa Darou Salaam, maa ngi leen nuyu ñëpp ku nekk sa tur sa sant, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm ci sa mobilisation bi. Déglu naa seen i kàddu, xam naa seen i métit, te yaakaar naa ne am na fu ñu mës a jaar, te loolu lancement la woon. Donc Yàlla def na ñu teg suñu caution bugg a dem assemblée pour li tooga leen foofu, jooytu foofu li nga xamante ne mooy seen naxar. Gis ngeen seen yoon bii ñuy jaar taxaw nii, war na mën a am pavé wala goudron ba gën a jaxay fële. Kon loolu bokk na ci li ñu war a ñuy jooy askanu Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab ak bépp doomu réew mi Sénégal, muy góor di jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi taxaw pour ànd ak yéen le 17 novembre mën a àndandoo dem Assemblée nationale, incha Allah. Maa ngi leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Merci beaucoup.